Mu nekkan seen émission xasaayit, nekkan Touba Daaru Marnaan, jege lool penc maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, waaye umul xuraa Daaru Xuddoos Madiyaana, waaye Daaru Minam, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye Ablaye Ndiaye nekk Espagne, ñu ngi koy ziar baax a baax, ziar ba maam Jaara, waaye ziar ñu madame Ndiaye nag. Waaye fu waaye man ni nekk rek, waaye caaween di leen ziar baax a baax. Waaye waa umul xuraa daaray maam sëñ Mamor Pakala ji, ñu ngi leen di ziar. Sëñ Mamor, maa ngi lay ziar baax a baax, sëñ Mamor Fall.
Jar na ko, jóg leen taxaw ca kaw.
Waaye waa teenu maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi leen di ziar baax a baax. Waaye duñ fàtte waa Gédé Bousso. Waaye umul xuraa di leen ziar bu baax a baax. Waaye Madiana, waaye Jannatul Mahwa, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy ziare bu baax a baax waa Touba Kër Daam Fall, waaye waa Kër Ma Jaxate leen ziar baax a baax, waa Ceen, waa Kër Ma Jaxate, Fasel, Kër Xaasam, ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax. Waaye Fass Pire, waaye Tiwaawan, Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar benn aéroport. Waaye kër Ngayen, kër lay di leen ziar baax a baax, kër Samba, kër Mbari Jaam Ndureen, Daaru Faal, Daaru Faal ga ca des, Saadu Saadu ga ca des, leen ziar baax a baax. Waaye bay tëggee di leen ziar baax. Waaye daaray ma Abdou ja leen ziar baax a baax, daaray Saam. Waaye kër mutu fa di leen ziar baax a baax, sancub siin di ziar baax a baax maam Cheikh Ibrahima Kan Lamp Babil Muridina. Waaye Malick Gueye, maa ngi lay ziar baax a baax, di la jox sa wàcc. Waaye kër Gueye ñu ngi leen di ziar baax a baax. Waaye kër Mor Xari Kawoon Ndogol, sëñ Issa maa ngi lay ziar baax a baax, Xabaan Fall maa ngi lay ziar baax a baax Ndogol. Waaye Mor maa ngi lay ziar baax a baax Ndogol. Waaye Tawa Fall maa ngi ziar baax a baax, Baye Fall bu mag ba sëñ Baara Fall. Waaye Lam maa ngi lay ziar baax a baax. Waaye góor a ñu ngi di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Waaye Paas Fall di ziar baax a baax sëñ Mudu Xabaan, di ko ziar baax, di ko jox wàccu waayam. Waaye daaru baaxum dëkkub sëñ Mor Faasa baaxum borom léppay baax. Waaye gol bi kol bi kër sëñ Mbay Njaay, gol bi tëgg biir Kewre. Waaye xay Njaay yàddu njawañ di leen ziar baax a baax, sëñ Mudu Xabaan ñu ngi lay ziar baax a baax. Waaye yàddu ziar naan bu baax a baax sëñ Seexuna Faal. Waaye waxal jàmm di ko ziar baax a baax Ngumbo. Waaye Daaru Gay Mbelej, Tuuba kan di leen ziar baax a baax. Waaye kër Waale di leen ziar baax a baax. Waaye sëy aan ñi ngi koy ziar baax a baax, Baye Laat Gay ñu koy ziar baax Tuuba Daaru Barnaan. Waaye di ziar baax a baax Sëñ Laykan, di ziar baax a baax waa Daaru Diop, sëñ Basir Diop ñu ngay ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa mu nekkan di xasaayit di leen ziar baax a baax, di fu waay mën ni nekk rek. Waaye Baba Garaas di leen ziar baax a baax. Waaye di ziar baax a baax waa Touba Toul. Waaye Khombole di leen ziar baax a baax, Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ak benn aéroport. Waaye waa aéroport ay BD di leen ziar baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jamono ji tailleur yi ñu ngi leen di ziar baax a baax. Waaye safoor yi di leen ziar baax a baax, rawatina sëñ Daam Fall kër Daam Fall. Waaye sëñ Njaga kër Daam Fall ñu ngi lay ziar baax président. Waaye sëñ Moustapha Café ñu ngi lay ziar baax kër Daam Fall. Waaye gis nañ liggéey bu am solo bi ngeen def démb la, am na solo bu baax a baax. Waaye di ziar baax sëñ Mojo Fall bu mag. Waaye sëñ Assane Baye Fall duñ ko fàtte. Waaye sëñ Gunda Baye Fall di ko ziar baax, di ko jox wàccu waayam. Waa kër Daam Fall.